Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Président national moo xëy amee xët mu njëkk Soleil national. Message à la nation bi woon keroog àjjuma ci la journal bi xëy tey bind ne Macky Sall dalal na xelu sénégalais yi. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne feetuk indépendance gi ñu baaxoo ci réew mi 4 fan ci weeru avril gu nekk, bu ren bi coronavirus bi tax na lépp dañu ko bàyyi mu sedd, àndut ak benn mbambax. Ci discours am bayt fa la xamle moom jiit réew mi Macky Sall ne état d'urgence bi amoon ci réew mi, couvre-feu gi dañu koy wéyal ba fii ak 30 fan yi di ñëw. Le Quotidien nañu ca foofeet fa la leeralee lu jëm ci plan bi nguur gi tekk ngir gunge ko waa réew mi ci jamonoy coronavirus gi. Ca plan ya bokk na ci ne facture ndox yeeg yu courant yi am na ci yoo xam ne état bee koy gàddul askan wi. Danañu yëkkatit 60 milliards ak ñeent dugal ko ci wàllu wér géram gi ak 300 milliards ak ñaar yoo xam ne ci dette intérieure bi lay jëm, mu di bor yu entreprise yu nekk fii ci réew mi warloo ak état bi. État bi njiitam di Macky Sall, Sud Quotidien bind ne ma ngay doxal plan ba mu doon nas ngir jàppale ko réew mi ak waa réew mi ba ñu mën a jàmmaar la coronavirus bi. Ci kaw loolee dana am 975 522 kër yoo xam ne seen facture courant nguur gee leen koy gàddul. Fas ci yéene dugal 15 milliards ak genn wàll, jëlit 3 milliards ngir fayal ci lu toll ci 670 000 kër seen facture ndox, 60 milliards ak juróom-ñett yu war a jar ak dund ak 12 milliards ak genn wàll ngir waa diaspora bi, mu di doomi Sénégal yi nekk ci bitim réew. Journal L'Observateur xëy di càmbar ak a jànkat message à la nation bu Macky Sall bi ak dogal yemu ci jël. Docteur Aboubacry Sadikh Diagne di fiscaliste, docteur Cheikh Tidiane Ndour di expert en prospective ak docteur Khadim Bamba Diagne di économiste, ñii la L'Observateur xëy àndal ngir di càmbar dogali Macky Sall yi. La Tribune gis ne gile yoon président Macky Sall jëfe na la mu daan wax, mu di patrie avant parti. Les Échos nañu moom kay def na ko tëggum sémmiñ ak ndënd, neex benn naqari benn, nafak réew mi la yulli teg ci état d'urgence be couvre-feu gi ñu tegoon ci réew mi, mu yóbbu ko ba 4 fan ci weeru mai. Ci jamono jooje Les Échos mi ngi ñuy fàttali ne am na ñaareelu nit bu coronavirus bi faat ci réew mi. Ñaareelu doomu aadama boobee faatu ci réew mi ndax coronavirus bi, L'Observateur mi ngi xëy di ñu wax lu bari ci moom, séjouram ca France ak ñëwam ci Sénégal ba ci restaurant bi mu yore ak yeneen i mbóot. Ku yor L'Observateur da nga ko ca gis. La Sénégal nañu ci fan yi ñu génn dégg ñu fi cas importé, waaye ñaari cas communautaire feeñ nañu fi ci week-end bi. Coronavirus beeg tolluwaay gi ci réewum Sénégal, yéenekaay bi nañu moo di léegi ñoo nga ca 200 cas ak 22, ñu faj ci ñoom 82. Am na it ñaari nit yu fi coronavirus bi rey. Anki dina kay nañu vaccin bi tubaab yi defar ne day faj coronavirus te ñu ne dañu ko bëgg a essayer ci Afrique, loolee amul kenn ku ko rafetlu ci déndub Afrique bi, ñépp a ko ñaawlu. Am na ci sax ñoo xam ne bi ñu déggee li ñaari docteur yu France yi wax dañoo mer bay futtu. Fii la Fuuta féete futtul ay tuñ. Suur saa mi nga ñuy xamal ne procureur bu Mbàkke am na liggéey, ne dafa ami chauffeur, mu di chauffeur yooyee di dawal wata yooyee ñu tuddee ay Allo Dakar yi ñu jàpp. 14 lañu, dañu leen a bett ay 3 heures du matin jàpp 4 heures du matin, ñu doon wuti client di leen yab seeni wata, bëggoon leen a jëleen Touba andi leen Dakar. Ñooñee ña nga ca loxo yoon te ca kanamu procureur ba la ñu jëm. Ñu war faa daje nag ak yeneen juróom-ñaari commerçant yoo xam ne ñoom it dañu leen a teg loxo ndax takk der yi dañ leen le woon ñu tëj seeni bitik, ñu lànk kandaare ba ñoom it ñoo nga jëm ca procureur ba. Procureur bu Ndakaaru am na lu koy xaar. Vox Populi nañu moo di lu jëm ci leeral faatuk ndaw si di Iba Thiam. Moom xale bu jigéen bi dañu ko fekk mu faatu ci appartement ci Almadi ci ab soirée bu ay doomi borom alal yu nekk fii ci réew mi organisé woon ci jamonoy couvre-feu bi. Soirée bu bari woon sàngara ak dorog. Les Échos nañu moom xale bu jigéen bi di Iba Thiam nee nañu dorog boobee moo ko rey, da caa jël lu ëpp, def overdose, di wàccu deret ba daanu dee. Ak faatoom moom Iba Thiam, Libération wax ñu ci yu yéeme te garaaw, mu di yu mu fore ci enquête bi. Ci la ñu waxeet ne enquête ba jëlee nañu ko ci loxoy gendarmerie bu Ngor bi ko yoroon, dénk ko gendarme yu section recherche bu Faidherbe ba. La Tribune nañu faatuk Iba Thiam ci Almadi, mbir yaa ngi xeeñ dorog.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.